La ndaanaan li, mais tay daa mel ni am nga xaalis de.
Ana xaalis bi?
Feeñ na ci yow.
Non, leer ak xaalis bokkul. Neel tey damaa leer, mais ama xaalis.
Mais am nga xaalis.
Ñun li ñuy sonal mooy dañuy am tur poste dërëm. Dañoo war a bàyyi làmb ci sax uti leneen.
Mais tey da ngaa sañ.
Ñëpp yaakaar ci ñun. Waa xam nga rek, Alaaji Mokhtar Gueye moo fi jaar. Croisement cafétéria, boo ñëwee ci croisement bi rek mu ñëwal lu rafet, ñëw fa mu ñëwal la. Naa la boole ak moom.
Boole ma ak moom.
Incha Allah.
Mais ci loolu tey nga indi sa rakk mu doon bëre ñàkk.
Waaw.
Koy wax.
Amagul sax 15 ans, xale bu ndaw la. Dafa teel a bëgg làmb rek ndeysaan. Bi mooy deuxième combat am, benn défaite rek la am, muy défaite tay bi. Di ko ñaanal Yàlla carrière am bi li ci kanam mu rafet. Parce que làmb noonu la, man sama deuxième làmb sax ma ñëwee ni la demee. Xam nga li ko dese moo ëpp fuuf li mu jot a dund. Ñaan na Yàlla def carrière ci làmb. Day tax mu gën a xam fu muy taxaw, day tax mu gën a respecté entraînement am, day tax mu gën a xool encadrement am, xam li ci kanamam. Loolu mooy làmb kese.
Mais sa digganteeg Bulldozer, coow li bari lool. Ñi naan caata daan, ñi naan caat daanut, ñi naan caata daanu. Noo gisee loolu après réaction gars yi?
Waaw, non, réaction gars yi mënu ma cee wax. Ndax xam nga su ma la daanee ay fan sam mer, lu leen neex la ñuy wax. Mais CNG moo joxe verdict. Wax dëgg fa Yàlla, jël naa ndam li ci biir làmb ji, ñu demaat CNG par recours, ma gañe waat ko. Nee na day defaat appel, mu génnaat, ma gañe waat. Xam nga tey le problème en est que ñun nekkuñ ci guerre mondiale. Li xew Suisse, ñaanuñu Yàlla mu xew fii nii, kii li xew Russie ak Ukraine. Kon tey Bulldozer mbër la, na dem defarwaat, dem jël moromam. Champion la, mën na daan ñëpp. Su ma ko daanee du yaa fuusam, ndax gënu maa nekk ndaanaan. Comprendre nga li muy def nii, loolu ay échec la ci doomu aadama, baaxul. Nit ki doo ko topp ba mu sës. Ma daan la, nga ne nangu woo, nga demaat CNG daanaat la.
Nee na nanguwul ba léegi, nee na dugalaat na recours am waat, dugalaat na.
Voilà, léegi nag bu fekkee dafa bëgg drapeau bi, na Yaraax ma jox ko mu yóbbu ko rek benn yoon.
Ah, wax ko ko bi ngi nii fekkete bi da lay déglu.
Comme bëri naa daan ko, Yàlla jox ma drapeau bi. Su ko bëggee mu ñëw Yaraax baab ma jox ko mu dem. Du noonu. Àdduna amul solo. Drapeau bi savouré naa ko pare, instant yii doyatuma ko dara. Savouré naa ko pare, dama koy installé noonu mu nekk meuble. Bu ñëwee ma jox ko mu yóbbu.
Maa déggoon ñu ne nga doon def caravane, xaw ma fu mu toll.
Waaw, def nañ caravane ba pare. Xanaa benn sargal la ñuy def rek le 24 incha Allah, sargal Caatu Yaraax. Bégal askan bi.
Fan lay am?
Croisement cafétéria ci Talakaro bi, jeudi prochain incha Allah.
Mais am na mbër yoo xam te ne ñoom ñoo nekk sa kanam.
Waaw, ku ci mel ni kan?
Bari nga ñoo mën a bëreel ci làmb yi, du ma la citeel, yaay citeel sa bopp.
Waaw, voilà, waaw, ba bëri na. Man nag damaa sonn ci laajte bi magan. Actuellement ku ma làmb booleel ma bëreeg yow, du noonu. Waaw, ku may xayal lañ te dañoo war a bëri lu bari. Ku ma làmb booleel rek ma bëreeg moom.
Mais am na ñoo xam te ne cité nga ko yàgg Ada Fass, coow li bari na lool.
Waaw, maag Ada Fass coow li bëri na, mais xam nga li problème bi, lamb boo jël da ngay jël lamb ju la amal avantage. Parce que tamit maag moom dëgg la, ay morom lañ ci lamb, xeebu ma ko, champion la. Yaa ngi dégg? Mais man pour ma bëri ci lamb, pour mu daf may faral lu ma jaar, wax dëgg fa Yàlla. Parce que keroog damaa bëri grand combat, bëri lu rëy, bëggal amateur yi. Grand frère yi dañuy toog di gën a màgget, âge yi day dem. Ñu ngi toog ay 7 ans bëri ñu ki 10 ans, nañ ñëw may ñu chance. Bu dee bëgg nañu lamb ñu bàyyi, wax nañoo bàyyi. Bu dee bëgg nañu lamb léegi moo daan dañoo ñu bëree. Comprendre nga? Su nangul ñu bëree, garaawul, ma xooli keneen.
Modou Anta am na rakkam bu nekk ci làmb, laay goote.
Laay goote soxlawu ma ko. Na dama xoolee ay moromam. Laay goote man soxlawu ma laay goote. Moo daan war a jën kere bu ñëw ñu bëree.
Yow ñooñu daal nga teg sa bët.
Foofu laa teg sama bët.
Ada Fass looy daw ci avance am, combat la de.
Daw ma avance am. Daw ma ko de. Ndaanaan la, mu ngi def ay preuve am.
Caat Yaraax nga dëgg te Yaraax ragal amu fa.
Suñ ma fayee lu ko jar ma def làmb.
Yaraax nga dëgg te Yaraax ragal amu fa.
Yow xamee nga ma loolu yow.
Ah, gisaguma ko ci yow de, mais damaa gis nga bëgg a delloo avance.
Ak ñi ma bëreel ñëpp leer na la ay ragal la, ndax man ñi ma bëreel ay ndaanaan lañ wala duñu ay ndaanaan?
Ay ndaanaan lañ.
Te ay seconde laay bëree. Kon ku dul moom jaaxaluma. Suñ ma fayee lu ko jar ma bëreeg moom.
Buñ la fayee lu ko jar, xaalis nga si bëgg sa diggante ak Ada Fass.
Non, lamb ñëpp bu su ma doon bëree yaaw jaar sax damay laaj xaalis, xam la moo tax? Parce que ñun dañoo sonn quoi, vraiment ay xale lañ tamit. Mais tam ñaan nañ Yàlla balaa ñoo am 40 ans ci lamb ñu investir dara. Mais ay booru kese bu ma naree topp ma dem continuer samay métier, bàyyi lamb ji. Li ñuy mobiliser dafa bëri. Yow doomu Yaraax nga xam nu mu demee. Mooy loolu.
Baal ñu bàyyi la yow, nañ la seet ci gën a yàgg.
Waaw, kontaan nañ ci ñëpp.